Waa Pastef ñu bëgg ñëpp daal di teewlu jotaay bi, ñu daal di waxtaan ak ki nga xamante ni tey élément Ousmane Sonko la, di Marème, membre de Pastef.
Ku baax ki rek, Ousmane Sonko mu sell mi, ki juddu ni mu juddoo, màggi ni mu màggee, jëfe ni mu jëfee, ndax doomu mbër dafay nduru mbër, ñu xam ne mbëree baayam. Sama waa ji, sama waa ji, ndama ngi ci, gàccaa ngi ci, waaye sama waa ji ndam dong la. Yal na ko Yàlla taxawu, sàmmal ñu ko, aaral ñu ko, saa suñu xëy suñu cofeel di yokk ci moom.
Gis ngeen ñaari concert casserole yi nga xamante ni organisé woon na ko, am ñu wax ni bu mujj bi réussirul, ñu bari ni échec la. Lan moo waral échec bi? Gaañi ñoo ko gëmatul, nit ñi ñoo daw, lu xew?
Olof Njaay nee na bu la sa wujju di sëlam doo set. Loolu moo xew ci réew mi. Yàkkamti woon nañu mbir mi daal di échec, mais ku naafiq nekkul ci yow, wala amoo fooy, wala état bi jëlul alal di la jox pour ngay niinal sa ceeb, amaana di nga jël wax ji teg ko ci dëgg. Ndax ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo moom nguur gi, yor alal ju dul jeex di ko pasar pasaree, bu subaa nañu woote tëgg ay kasoro wala ñu woote manifestation ba xam kenn kan mooy ñëw. Boobaa picc yi sax duñ naaw.